Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm fukki yëf ci fukki yëf yoo xam ne lislaam day baril, day tere, lislaam bokk day tere nit ki di ko baril ci jëmmam, donte lu dagan la. Fukki yëf yoo xam ne lislaam day tere doomu aadama bi di ko baril ci jëmmam, donte lu dagan la. Bokk yi, xam ngeen ne bi ci njëkk moo di jëf yoo ay jëf ak i wax yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tere ñu di ko baril. Bi ci jiitu mooy ree. Xam ngeen ne ree lu dagan la, ree dagan na, waaye ree ju bari lislaam day tere nit ki di ko def. Ndax ku ne xam na ne ree ju bari bokk na ci li muy waral mooy day rey xolub doomu aadama bi. Fa kasratu dihk tumiitul qalba wa qalilan na dihka turdi rabba. Sëñ Tuubaa nee na ree ju bari day rey ab xol, waaye néewal say ree dana gërëm loo borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tere, nee na bu leen ree ree ju bari, rawatina nag koo xam ne day ree ba xaqtaay. Alqahqahatu min alshaytan. Léeg-léeg nga gis ku ree ba xaqtaay, loola nag daa bokk ci melokaanu seytaane. Ree di xaqtaay moom nan bàyyi xel ne ci wàllu seytaane la. Moo tax ñu ne alqahqahatu min alshaytan. Kon di bari looy ree bokk yi, ree dagat na, waaye nag ree ju bari moom moytandiku ko moo gën. Waxuñu rek nga ne summuural nag doo ree mukk nag, déedéet. Ab jullit dafay day billi kanamam, nga xam ne da nga naan summ kenn du la ñeme, nga mel na gaynde si bi. Loolu ti waxuñu ko. Del muuñ sa kanam di yaatu, ngay ree ndànk, waaye di ree bay xàqtaay ak yu mel noonu, loolu la lislaam di tere ab jullit di ko def. Moo tax yonent bi sansam nee na toroxtaanga ñeel na ki nga xam ne day wax, day nettali ay nettali ñuy ree. Waylun lillati yuhaddis bil hadith la yudhaka bil qawm. Nga xam ne yow nettali bii ngay nettali jubluwoo ci rek lu du ñu ree. Waaye les métier comédien booy mooy lan kon ci àdduna? Ab comédien koo xam ne ngay reetaan loo nit ñi rek. Li ci gën a doy waar, danaan damay génn stress ci doomu aadama yi. Ca xam ngeen ne ree ju bari jooju ma baaxut, ree ju bari baaxut. Gaa ñi nga xam ne day nekk ci télévision yi wala ñu nekk ci internet bi di métier woo métier comédien, naan jubluwuñ ci lu dul reetaan loo doomu aadama yi, naan bàyyi xel ne yonent bi sansam nee na torox tànga ñeel na ki nga xam ne waxtaan wa muy wax wala la muy def jubluwu ci lu dul reetaan loo doomu aadama yi. Kon ku ko métier woo ku ne saye boo nga xam ne la nga métier woo moom baaxul. Ñaareel bi mooy lu bari ci commerçant yi ñu ngi koy def, mooy giñ ci am njaay. Mbokk yi, di jaay naan billahi ak wallahi ak tallaahi, ab jaaykat ab commerçant da koy moytandiku. Ca commerçant yi bari jàpp na ne buñ giñut la ñuy wax ñani jaay jëflante dan naan ko du dëgg. Loolu nag giñ ci njaay bokk yi daganut. Nit ki buy jaay ak a jënd ak lu mën a doon, ndax giñ ci njaay dana yóbbu ci nit ki ci ak naafeq, dana ko yóbbu tamit ci mu tabb ci ak fen. Yooyu yëpp it dana ko yóbbu tamit ci tax nit ñi di ñàkk dëggal waxam. Ndax léegi-léegi nit ne billaahi nangam laa ko jënde, maanaam yow yaa ngi jënde 10, na billaahi 20 laa ko jënde. Waxoo dëgg, 10 nga jënde, waat na 20 nga ko jënde, loolu araam na. Bénéfice bu bari bokk yi araamut. Li koy araamal mooy ñàkk a wax dëgg ci njaay ma. Ndax nit ki ngay jaay ngeen waxaale la nga koy jaay mu jaral ko, boo ko jënde woon juróom sax jaay ko 200 cam jaral ko dagan na. Waaye la cay lislaam di bañ mooy giñ gën cay giñ ca du dëgg. Léegi-léegi nag ñu ëpp ci ñiy jaay ka jënd bëgg a jaay tax ñu wax lu dëgg ci seenum njaay. Kon képp ku di commerce wala ngay jaay ka jënd, mooy tandikul di giñ cim njaay. Billaahi ak tallaahi ak léegi sax bàyyi nan yooyu, barka nangam na ni wax, barkab sëñ nangam, barkab sëñ nangam, barkab sëñ nangam. Respecté woo sëñ boobu ci li ngay wax, joxoo cër boobu tamit sëñ boobu gëddam ci li ngay wax.
Mu wir ne la yow sëriñ boobu ngay wax ci barkeem, li ngay wax dara du ci dëgg. Te bari na ci jaaykat yi nag, jaaykat yu baree bari bokk yi bëgg alal ju bari wala bénéfice bu bari mooy tax ñu di ñuy wax lu dëgg ci seenum njaay. Kenn ku ne xam nga la nga jënde, buñ la fayee lu ko jar jaayal, buñ la fayee lu ko jar jaayal, waaye di wax lu dëgg ci njaay mi, loolu bokk yi ban sens la am? Ca moom rek moom la ne gis ci marché bi, moom la ne gis ci businessman yi, moom la ne gis ci yeneen jotaay, yeneen yu may mel noonu. Kon jaay ci am njaay, maanaam giñ ci am njaay bokk yi, l'islam da koy tere. Moo tax yonent bi sansam ne ñett ngi ñoo xam ne bu àllëgee suñu borom amul ci ñoom soxla. Kim ci njëkk a wax mooy waa joo xam ne saa yuy jaayee ko jënd rek day giñ. Waaw, li fay naa la naa nga naa sa waay gaa yi raw nan la de, fekk moom moo la raw waaye gaaw yi rawuñu ko, da ngaa bëgg lu gën a duun rek. Waaw, sa waay gaa yi raw nan la li nga fay yii, diw raw na la lim ci fay, fekk na moom sax raw na diw ci lim la fay, waaye bëgg lu gën a kii nga waxutu nga daan ci nga ne ko billaahi nangam wallaahi nangam, su boobaa def nga lu xaraam. Bokk ci kon nes koy moytandiku. Beneen bi ci des mooy ñetteel bi, beneen bi ci des mooy maanaam di bëri looy laaj. Laaj bokk yi donte dagan na, l'islam day la wax ne baril gi moom du dagan. Yonent bi saasam nee na suñ borom sib na sib na ci yéen ñett, mooy xiila qaala, mooy waxeef nan wala wax na nangam ak nangam, xiila qaala, wa idaatul maal, ak sànq sa alal, maanaam yàq sa alal, wa kasrati sual, ak looy bari looy laaj. Gis ngeen laajkat moom bu baree, ab laajkat bu yàggee ñu jéppi ko. Koo xam ne fu ñu ko séenee ñu xam ne kii day laaj, bu yàggee ka nga xam ne te nga jëlu si day làqatu ji, bu ma dikkee nee leen ko nekku fi. Moo tax moytandiku di laaj laaj bu bari bokk yi nan koy moytandiku, donte nag laaj da laaj araamut, dem laaji nit mu jox la dara wala nangam nag donte araamut, waaye koo yàggal laaj bu yàggee mu jéppale le ma rawatina jamono ji, wala bu la séenee ne diwa ngi, bu nee diwa ngi ñëw rek mu làqatu ji, nee leen ko nekkuma fi. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne l'islam day tere ku koy def. Beneen bi ci des mooy ñeenteel bi, mooy waare gu bari, ilqaul mawaïs. Loole nag bu fekkee ne yow la ngay wax day dolli nit ki xam-xam, wala mu koy déggloo fiq, dégg nga, wala mu koy jariñ ci wàllu diineem, dara nekku ci. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne moom day ab waarekat la, waaye waaruwut, la muy tere lépp ma nga ca moom, la muy tere lépp ma nga ca waa këram, la muy def lépp ma nga ca moom. Kooku kay moom jërul muy waare. Imaamu Shafii wax na ko ci diwaanu Shafii bi, diwaanu imaamu Shafii bi ma ngi cay wax bayit boobu bay mel noonu. Nee na yow mi waare, bala ngaa waaru, bala ngaa waare fexeel ba waaru soog di waare. Gaa yi nag ñëpp ak mën a yem, dañuy waare waaye waaruwun. Kon bu boobaa bokk yi loolu daf koy tere. Waaye bu fekkee ne nag loo xam ne day dolli xam-xam, di dolli nit ki courage ci diine l'islam ak yu mel noonu, bu boobaa nag mooy la yonent bi sansam daan wax na rabbi zidni ilman, yow Yàlla nag ma dolli xam-xam. Beneen bi ci des mooy wax ju bari li xew ci jamono. Moom jamono moom fi ñu toll moom tal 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 ju daa dëkk rek, làmm ñu du fer mukk, internet beeg, Facebook beeg, WhatsApp beeg, nangam ak nangam, sànni sànnante audio yeeg. Mbokk yi, wax ju bari moom amul solo. Moo waral muy tere, rawatee nag nee na booy tawaaf, jamono yi nga nekk di wër kaabatul musharraf, tawaaf gi ngay def loolee julli la, salaatu la. Moo waral jamono jooju mbokk yi dafa wax ju bari sax lislaam da koy tere. Moo waral la ngay xantewoo mooy fas yéene rek ñaan sa borom subhanahu wa taala ak teewal sa xol suñu borom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tere jamono jooju, jamono ji ngay tawaaf ngay wax wax ju bari. Kon nañuy wàññi wax ju bari ji amul njariñ ci jataay yi, ci mbedd yi, ci grand place yi, ci marché bi ak lu mën a doon rek. Léeg-léeg nga dem ci marché bi, coow li, groupe politique bi fii, lamb ji fii, football bi fii, kii moo dàq def nangam, moo dàq def nangam, mbooloo ma toog ba jóge fa, doo dégg dee dégg ku fa tudd bismillahi rahmaani rahim wala mu tudd fa benn salaatu ala nabi. Jataay ba de jataay yu pertange. Wax ju bari amul njariñ, wax ju bari amul njariñ, wax ju bari amul njariñ. Bu fekkee ne sax ronte na da wax joo xam ne sax amul njariñ. Léeg-léeg nga gis ko sax ci gars yi yor micro yi, sa waay dañuy tal-tali rek di wax ban wax ba wax ak tëj pénc. Afdalul kalaam maa qalla wa dalla. Wax ji gën ci wax yi mooy wax ju tegtalu, wax ju dëggu ca tegtalu ca am njariñ. Waaye nekk ci jataay yor micro ba tal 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 dak ca la ngay wax lépp, waa jataay ba sax jëpp nañ la, dara mu ca njariñ. Ab jullit da koy maytandiku, kilifa da koy maytandiku, ab sëriñ da koy maytandiku, ab taalibi da koy mortandiku, rawatina nag képp koo xam ne yor nga responsabilité bu mel noonu. Beneen bi ci des mbokk yi mooy Génn guddi fekk nit ñi nelaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen moytandiku di génn guddi fekk nit ñi di nelaw. Nee na Yàlla am na ay ndoxteef yoo xam ne bëccëg dañuy nelaw, mais guddi lañuy génn. Moo xam seytaane la, moo xam ay jaan la, moo xam ay jiit la, moo xam yu mel noonu. Am na ci yoo xam ne ñi ngi ci suuf di dox, mais bëccëg doo leen gis, mais bu guddee nga dañuy génn di dox. Ñooñee nag mën ngaa dajeeg ñoom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen moytandiku bu nit ñi tëddee ba déggatoo leen benn tànk buy dox, ngeen yi génn guddi. Léeg-léeg nga gis nit génn naan dikk naan dafa jommeek lam tasee rek la ko tiici rek yépp moo ko teg boppam. Kon nani moytandiku bokk yi génn guddi, rawatina ñi nga xam ne nag ay boromi kër lan. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa war a tëdd wala mu nekk ci biir njabootam, waaye parang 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 ba 2 heures de matin bàyyi soxna ci kër gi, ne ci mbedd mi taxawaal rek, wala ci boîte yeeg, wala ci marché beeg, wala yu mel noonu. Borom kër du def loolu, rawatina képp ku am soxna. Foo jullee gee lu ca tof sa rek war ngaa ne ci sa wet soxna, waaye bala laa soxnaa gis 2 heures de matin, 3 heures de matin, bu yàggee ñu ne yow da ngay taxawaal wala yaa ngi ci yeneen i mbir. Kon génn guddi di ko bari nan koy maytandiku. Beneen bi ci des mbokk yi mooy juróom-ñaareel bi, mooy maanaam di wax wax ju bari, mooy xadis ju bari, nettali ju bari. Loo dégg rek dem nettali ji ko. Am na gaa yoo xam ne loolu rek mooy seen métier. Diw nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na, lu ñu dégg rek nettali ji ko. Léeg-léeg nga dégg benn waaye ne man de moom lu du ma nettali, waaye lu ma dégg mu siiw. Kon loo doon? Ku du nettali ca lu mu dégg lu siiw, du siiw mu siiw, lu mu doon? Bu yàggee mu doon ab fenkat di. Loolu nag das koy tere. Dañuy tere nit koo xam ne lu mu dégg mu siiw, lu mu dégg mu waxi ko. Ca bari na ci ñoo xam ne sëñ bi dana xëy suba ba ngoon dañuy nettali rek, lu mu dégg rek dem nettali ji ko. Loolu nag indi ne conséquences yu baree bari, ndax da ngay dem ci diw nettali ko lu tax mu attaqué diw moomu. Loolu nag bu yàggee ñu daal la ab fenkat nga, bu yàggee tamit ñu wax la ab rambaajkat nga. Kon nañuy bàyyi rek lu ñu dégg rek nettali ji ko, loolu baaxul. Di net loo dégg nettali ji ko, tas na kër, tas na xarit, tas na mbokk, tas na pénc, tas na ñu bokk ndey ak baay, tas na yu baree baree bare. Te lu ko waral? Dem ci diw na ko diw nee na rek, dem ci diw na ko diw nee na. Kon nag bokk na ci li nga xam ne l'islam da koy moytandikuloo nit ko di ko bari, mooy loo dégg nga di ko nettali. Beneen bi ci des mbokk yi mooy, te bu yàggee yow miy nettali ñu ne kii ab fenkat nga. Beneen bi ci des mooy muy juróom-ñetteel bi, mooy bari looy siyaara ji sab xarit. Xam nga nit ki lu ngeen bëggante, lu ngeen soppante, dee fa gëj. Ndax boo fa yàgg bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne, saa waay bis dana ñëw mu tëju la. Ndax bu la yàggee gis rek day daal di tàyyel ci yow. Waaye boo fa dee gëj mu di la laajte, soo dikkee rek dana la teral teral ga ëpp lu mu daan teral. Ndax da lay namm, da lay namm, da lay namm ndax gëj a gis gi. Waaye sa waay foo jógee rek sol sa bolog na maa ngi dem kër diw, foo jógee sol bolog maa ngi dugg bis bu ne kër diw, kër diw. Waaye bu yàggee mu ne wax sa waay moom dafa war di toog, sa waay moom dafa bëri lu mu fiy jaabante nangam ak nangam ak nangam. Kon nani moytandi ko tamit lu mel noonu. Moo tax yonent sa sama nee na del ziyaara ji sa mbokkum julit, waaye dee fa gëj. Zur xibban tusdaat laka xubban. Del ziyaara ji sa mbokkum julit waaye dafa gëj. Gëj gi nga fay gëj, yonent bi nee na mooy tax cofeel sa cofeel sa diggante ak moom di bari. Juróom-ñeenteel bi mooy bul baril fi yonent bi wax toujours ci hadis wala Yàlla wax ko ci alquran na yem leen fa ngeen koy jéggi. Bu boobaa lam lay jural mooy ak istihlaak. Suñu borom nee na lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq. Kulu wasrabu wala tusrifu, lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq. Kon lekk ak naan sax li nga liggéey mu lew la, la nga ca war a lekk rek da ngay lekk naan, waaye bul yàq. Gaa yi nag léeg-léegi li moom jàpp na ñoo ko liggéey muy seen ñaq dañ koy lekk. Muy bi ci des mooy moo tax yonent bi sax waxoon ne kuulu lekk leen ca ngeen naan ca solu, waaye nag ca sarxe, waaye nag bu leen yàq. Lekk leen, naan leen, solu leen, wala tusrifu, ca bu leen yàq. Bi nga xam ne nag moo ci mujj bokk yi, mi ngi jëm ci lekk gu bari. Bokk yi, xam nga ne lekk dagan na, waaye baril ko baaxut. Ndax lekk moom bu baree li muy jural ñaar, ab biir bu reggee nelaw, xol bu wow. Ca nit ki bu ay cëram tàyyalee dootu mën a jaamu borom subhanahu wa taala. Kon booy lekk de lekk lu yem, bu lekk ba yëg na yow lekk nga. Am na ñoo xam ne moom na Sëñ Tuubaa waxoon ci koor ne wa baaduhum yakulu aklal baqara waxta futuur yi, neen am na gaa yoo xam ne buñ dogee ni aw nag di lekk la ñuy lekke, përëm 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 rek la ñuy lekkee. Nee na loolu nag ab julli waru koo def, nees koy moytandiku.
Ñam wi lekk ci lu taxawal sa ndigg, soo noppee nga dem jaamu ci Yàlla. Hasbuka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li kay tuti rabba. Sëñ Tuubaa nee na ñam wi dee ci lekk lu taxawal sa ndigg, soo paree nag nga dem jaamoo ji ko Yàlla. Waaye lekk ba suur tëddi nelaw, loolu waxuñu ko. Hasbuka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li kay tuti rabba. Kon nag loolu mooy fukki yëf yi nga xam ne bokk yi ab jullit donte dagan na da ci waaye la bàyyi xel. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp, yal na nu Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.